الحمد لله الذي صرفني بفضله عن بدع لسنني. الحمد لله الذي صرفني بفضله عن بدع لسنني.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi. Bu ngeen gisee jataay bi, muy jataay boo xam ni bu ñu baaxoo amal la, ñu daan ko ànd ak kan kenn ci jàmbaar yi Sëñ Tuubaa yi, muy sëtu Sëriñ Masamba di soxna Maa Isa Mbàkke ahlu café. Waaye ñu ànd kook kan sunu jëwriñ Sëriñ Sidi Samb, Ahmed Sidi Samb, ak Sëriñ Mouhamadou Bey ak Sëriñ Abo Dieng, muy comité bi nga xam ne ñoo yor relation extérieure, di doog jokkale mboolem kilifa yi nga xam ni ñoom lañ war a jóg fekki ngir yëgal leen bés bi. Soxna si di koo xam ne kenn la ci liggéey bi. Soxna Maa Isa deesu ko présenté, ndax ku siiw la ci àddina bépp, mën naa wax, ndax kafe gi saa borom barkeel na ko ba soo demee Makkatal Mukarram ma ngi ko fay séddale, waaye boo demee bitim réew, daje nañ Espagne rek mu di ko fa séddale, waaye foo fu ne ci goxi biir réew mi ak biti réew rek, kafe gi suñu borom barkeel na ko ba mu àgg foofee. Muy liggéey boo xam ne da ko yoral Sëñ Tuubaa, de liggéey boo xam ni ma ngi ko tànqee ci soxna Asu Gaawaan, daan ko ci soññ, muy mbiri biir yoo xam ne am na ci yooyu sax mënee su ko wax ci ay rajo, waaye muy pas-pas boo xam ne da ko daan def ci ak wéet, di jaayanteel boppam. Waaye tey jii mel na ni àddina fekk nañ ko, fekk si nañ ko ci barke maamam, wuy si ko ci liggéey bii nga xam ne Serigne Touba barke bi ko Yàlla defal ci café defal na ko ca loola, mu ëm ci cir boo xam ne tey jii fu ñu tuddee ahlu café xel yépp dem ci jëmm ji di soxna Maa Isa Mbàkke. Mu mel ni balaa Serigne Ahmadou Sidi Samba di yegsi, day mel ni day koo xam ni mëne su ko ñàkk bañ a xamle ci liggéey bi, ndax fu mu mënoon a nekk ci këram yépp ñu fekk ko fa. Waaye sant nañ Yàlla bu baax a baax ba mu nu ko woyofalee ñu fekk ko fii ci kër Sëñ Touba gii nga xam ne fii la lépp doore. Muy liggéey boo xam ni taxawaayam ci biir ndigalul Sëriñ Touba lii kawe na kawe goo xam ni moo tax commission bi waxtu wu jot dañuy jóg ngir fekki ko, ngir solo sum am ci biir liggéey.
Ñu ngi siyaare bu baax soxna Maam Issa Mbacke mi ñu fekk ci tey ji ci kër Sëñ Tuubaa gi, mu nekk ci wàccaayu jëfee ndigal li nga xamante ne bii sëñ Mouhamadul Muntaxa sant na ko sëñ Xamsatu ngir mu taxawal ko bisub xasida, bisub alxuraan ak bisub zikrulaay. Ñu war koo ànd ak sëñ Xabbaan mu sëñ Fàllu, war koo ànd ak sëñ Amdi Xadi jëwinu Maam Cheikh Ibrahima Fall. Muy bis boo xamante ne bi nag ci wàllu nosin dañ koo tënkee noo xamante ne bii ñi jiite liggéey bi jox ndigal waa commission relations extérieures ngir ñuy dem ci kilifa yi di leen ko yëgal, waaye di jukki nag jàmbaar yi nga xamante ne bii liggéey bi bañ ko tàmbalee bisub tey kenn mën leen ci jëf, ci mobilisation, jëf ci seen ñaq, waaye jëf ci seen alal, ci lii tax ndigal ni ko sëñ bëggee ñu amee ko ni. Kii nag day kenn koo xamante ne bii yaakaar naa li sëñ Mambay Gueye wax leer na, amul benn jotaayu murit boo xamante ne bii doo fa gis ay ndawam. Mi ngi koy def defin boo xamante ne bii sëñ Tuubaa rek la ciy sàkku ngërëmam, waaye wuru ci leneen. Moo tax ñu ñëw tey jii ànd ak moom ngir mu lancer benn appel boo xamante ne bii képp ku yëngatu ci wàllu café day mel ni wax sëñ Maam Issa bi yóbbaale na la, ndax bis bi kat café du doy, ndox du doy, mooy ñaar yi nga xamante ne bii jotaayu murit mënuñu ko ñàkk. Moo tax ñu bëgg moom bu waxee rek day mel ni képp koo xamante ne bii yaa ngi yëngatu ci café te nga di ko roy ba agsi fi mu agsi, mu mel ni waxam ñu yóbbaale na la, nga xam ne moom dañuy wóor ne moom bis moom café moom du manqué, xaw ma luy manqué waaye café du manqué. Kon lii daal lañ bëgg soxna si indi si ay kaddu soññe ba nga xam ne noonu la ko kilifa yi bëggee, te xam ne bu ñu ko xasee ba teg ci loxoom rek wóor nañu bis baa moom xaw ma luy manqué waaye café du manqué. Bis bi nag mbooloo mi dana bëri lool, ndax ñett la yoo xam ne sëñ bi daana ko ber, te bu ci ne su ko mosaan a ber jumaa ji day fees dell. Kon bu leen boolee nag ñett yëpp nekk benn bis, nekk benn barab, kon mel na ni loolu moom day lu yéeme loo xamante ne bii lu ci ne pas boobu rek nga war a jógee ngir la nga ca bëgg am muy ngërëmal Sëñ Tuubaa nga am ko ci. Kon lii daal moo doon kaddu yi. Bu ko defee ñu jox ki yor kaddu soxna si wax ci turu soxna si, bu ko defee ñu ñaanal ko bu baax nag li muy sàkku ci Sëñ Tuubaa suñu borom defal ko ci li koy njortam, bu waxtu ne la mu bëgg ci yéene ko ci liggéeyal Sëñ Tuubaa bi suñu borom dëpp kattan goo xamante ne bii waxtu ne yéeneem dana dëpp ak mën-mënam ak kattanam. Jërë ngeen jëf.
Ok, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Noo ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi, santaat Serigne Touba suñu yaakaar yi tey ak ëllëg, tey ñaanal Cheikh Ahmadul Muntaxa mu yàgg fi lool tànn ko wér, di yeesal sunu njëbbal ci maam Cheikh Ibrahima Fall, ci kàddu soxna maam Issa Mbàkke Ahlu Café bintu Serigne Modou Fati Xari Ibnu Serigne Massamba. Ñu ngi nuyoo bu baax, waaye feggoog rakkam soxna maam Jaara Mbàkke mu Serigne Gaawaan moom maam Thierno Aïssa. Nee na mi ngi sant bu baax tey nuyu kilifa yu tedd yi nga xam ne ñoo ko indil ndigalul sëriñ bi, ci dee sëriñ Abo mi ak sëriñ Sàmbu, nga xam ne ñoom ay royukaayam lañ. Soxna si nee na njëlbeenu kàddoom mi ngi sant bu baax, ndax lii kat jomb na ci moom lool, ndax daana gis kilifa yu baax yu tedd ya, ndigal bu masaana jóge ci sëriñ Tuubaa ñëw ci ñoom, ñu ko indi sax di leen di neexal. Kon loola mbégte la ci moom, seen jëmm yu tedd yi ñëw indil ko ndigalul sëriñ bi. Te ndigalul sëriñ bi kat moom murid yëpp ko war a jëfee, te nag moom loolu rek ko fi ko loolu rek moo ko fi baax, ndax moom du sant wi mu sant, waaye du bokk gi mu bokk ci sëriñ bi, waaye daa bëgg waxtu wu ne di jooyal ab liggéeyam ci liggéeyam sëriñ Tuubaa bii nga xam ne ci la ne. Ku ne xam ne nag bis bii ñuy woote mooy journée xasida, ni ko sëriñ Samba waxee léegi, te sëriñ bi diglu ko, muy ñett yu ñu boole, muy njàngum alxuraan, waaye di njàngum xasida, waaye di zikrullah. Ñett yooyu nag di ñett yoo xam ne ñett yu sëriñ bi fonk la ba digle ko. Kon bokk nañ ni li nga xam ne moom la ñuy waajale màggal gi. Wàll gim ci féete nag nga xam ne mooy bernde, ku ne xam na ni jàng alxuraan ak xasida waaye ak naan kafe dafa bokk ci màndargaam yoonu murit. Kon taxawaay bi moom incha allah dana ko fas yéenee jëfee, ndax nun ñi nga xam ne si nii ñooy ñi yor liggéey bi boobu ba léegi ñu ngi ci biir kër Sëriñ Tuubaa gi. Mën na ne koor ga ba léegi génn ñu kër Sëriñ Tuubaa gi di defar ay bernde di ko jox ji liggéey jumaa ji. Kon nag dañuy gën a wéyalaat liggéey bi. Mi ngi soññ nag képp koo bokk koo xam ne bokk na ci fédération Ahlu Café nga waajal ndigalal sëriñ bi, di soññ waa Matlabul Fawseyni ndax ñoom ñooy ànd liggéey bi, waaye di soññ soppee maam Cheikh Ibrahima Fall ndax ñoom ñooy ànd liggéey bi, waaye di soññ ashabul janna soxna May Buso ndax ñoom ak ñoom ñooy ànd liggéey bi, ak ñëpp ñi nga xam ne ñooy ànd ak ñoom liggéey bi, ak daayira yi nga xam ne ñu ngi ci biti te nekkuñu biir Touba. Nañu waajal ndigalul sëriñ bi te teel a ñëw ni nga xam ne si noonu la ko commission bi bëggee wala sëriñ bi bëggee ko noonu, ñu defe ko noonu. Waaye ni ko sëriñ Samb waxee, ku ne xam na ni café gi moom incha allah ëpp la ñuy wax wala des, waaye incha allah moom mat sëkk lay def, ndax waajal nañ ci loo xam ne jàpp nañ ne lu mbooloo mi mën a toll, am nañ équipe yoo xam ne ñoo wàll gu nekk, muy ñi nga xam ne ñoo féete ci alxuraan ja, am na équipe spéciale boo xam ne ñoo fa la ñuy féete. Ñi nga xam ne ñoo ne ci xaside yi fu ñu mën a ne, am nañ équipe yu fay dem, ak ñi nga xam ne ñoo ne ci tur yàlla yi masa weesu yëpp noonu lañ koy defee. Waaye nu ngi gën a soññewaat bu baax a baax. Moom nag ni aw doxalinam mooy fexe ba ndigal bu jotee rek mu jëfee ko, te fexe jëfee ko noo xam ne ñii nga xam ne ñoom la sëriñ bi teg liggéey bi seen loxo. Ku ne xam ne sëriñ Amsatu Mbàkke mu sëriñ Chouaïbou moom la sëriñ bi sant liggéey bi, ak sëriñ Xabbaan mu sëñ Fallu, waaye ak sëriñ Amdi Xadi Fall. Waaye commission bi nga xam ne ñoom la sëriñ bi teg ngir ñu yaatal liggéey bi tamit, soxna saa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Nam ko daan waxee rek, Hizbut Tarqiyyah ay royukaayam lañ ci sëriñ bi. Waxtu wu ne dañ koy gën di soññaat, ndax ñoom kat seenu doxalin amuñu noppalu, amuñu benn bis boo xam ne dañ koy toog te duñ liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Kon doxalin woowu rek moom ci la ne. Kon mi ngi santaat bu baax a baax moom daal, incha allah lépp lu jëm ci café muy ndox mi ak ay ndax santaat na ay daayira yoo xam ne sax dañoo toggi bernde ngir jàppale leen ko ci xéewal yi. Kon du yem ci café gi rek, waaye du yem ci ndox mi rek, waaye sant na ay nit ñoo xam ne ay daayira dañoo war a toggi xéewal, ndax ku ne xam ne ni li war a ñëw daa bari. Kon moom daa di waxtu wu ne day bëgg la ko Cheikh Mountakha waxal rek, yow ko da ngaa bokk ci waxtu wu ne ñi indi ci kër gi ay xéewal. Kon waxtu wu ne day bokk ci ñi nga xam ne dañuy dolli liggéey bi ay xéewal. Kon mi ngi santaat bu baax, di soññaat ñëpp daal ndigalul sëriñ bi, te xam ne deselul Sëriñ Tuubaa dara nag lu dul liggéeyal ko. Kon bis bii moom la ñuy waajal di ñetti cër yi nga xam ne mooy njàngum alxuraan, waaye zikrullah ak xasida. Kon moom la ñuy waajale màggalu Sëriñ Tuubaa gi. Kon mu ngi soññ ñëpp ñu farlu ci bu baax wàll gii ñu ko ci féetalee tamit, incha allah na seen xel dal bu baax, da ngeen dana ko defee ni nga xam ne noonu ngeen ko bëggee ba tubaarikàlla ban am ngërëmal sëriñ bi. Nee na daal mi ngi ñaan yàlla nañ ci duggee ak bismillahi rahmaani rahim, àggale kook alhamdulillahi rabbil alamin, te lépp di ngërëmal sëriñ bi, waaye lépp di tawféexu sëriñ bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Alhamdulillahi alladi sarafani